Maanaam lu ñaaw, jëf ju ñaaw la.
Waaw.
Fekk moom la muy xalaat gën naa ñaaw loolu.
Romb na li ñaaw li.
Waaw kay. Boo xoolee bi mu njëkkee toogee rek, dafa wax ne 7 ans lay def.
Waaw.
Dem France, dem fu nekk, wax fa ne man 7 ans laay def, damaa wàññi sama mandat.
Waaw, 5 ans lay def.
Waaw, 5 ans laay def, 7 ans laa am, mais maa wàññi sama mandat.
Waaw. Waaw.
Di ko ndamoo, ñoom ñu ndamoo ko ba dana ñu nag nit ñi xalaat ci moom lu bon, dañ ne ah sa waaye daal daa bëgg a bàyyi ba mbir mi jege rek, mu ne waa APR nee nañ man maay candidat bi, wala mu ne naa lay yu mel noonu.
Waaw.
Léegi moom li muy xalaat mooy bis bu jegee du moom danaan bëgg naa ko, waaye conseil bi ñoo bañ, maanaam ñeneen la koy taqal.
Waaw, ñeneen la koy soo jox.
Waaw, bi régime bi daanoo, ñoo Ablaye Wade mu ñëw, ñu bari dañoo jàppoon ne day yóbbu Karim Wade ci justice, ñu àtte ko, mu def ay recours am, ñu def yépp ba xool ba xam lan la jël ak yu mel noonu.
Waaw.
Mais mu daal di dekkil kiri yi nga xam ne li mu doon xalaat moo gën a doy waar li nit ñi xalaat.
Waaw.
Mu dem dekkil loo xam ne Ablaye Wade sax fekk na fi bu jógee fi ak Abdou Diouf, kenn dekkilu ko daalu ko am.
La mos ko, waaw, laalu ko woon.
Léegi nag ci loolu moom mu song Karim Wade, ñu ne kon xam naa li mu bëgg mooy da koo bëgg a yàq crédibilité am ba su demee élection du mën a Karim du ko mën a gañe.
Waaw.
Ndeke moom li muy xalaat gën naa ñaaw loolu. Moom li muy xalaat mooy naa ko génn réew mi te bu mu bokkati ci ay élection,
Ok. Naa ko génne réew mi.
te bu mu bokkati ci ay élection.
Ok.
Moom chaque jour rek li may wax, boo xalaatee lu ñaaw lii la bëgg, li muy xalaat gën naa ñaaw, moo gën a ñaaw loolu moom ngay xalaat.
Mooy gën a ñaaw li nga xam ni moom ngay xalaat. Waaw.
Léegi bi ñu demee ba Khalifa Sall commencé di wër def doxantu turam, nemmeeku turam boobu mu tudde woon ko moom ba xaw ma.
Waaw.
Léegi moom mu daat koy indil ay problème, ñu jàpp ne Khalifa Sall, ndax boobu Sénégal miinul woon ay élection diw du bokk, loolu Sénégal xamu ko woon.
Waaw. Waaw.
Ay Moustapha élection 2000 ñoom Moustapha Niasse ak Tanor ak ñëpp a bokk.
Waaw.
Élection 2007 ñoom Idriss Seck, amul ay diw du bokk, amutoon ci élection avant moom amul woon.
Waaw, amu fi woon, waaw.
Kon dañuy xalaat ne bee jàll na, mais Khalifa moom li mu bëgg mooy Khalifa comme moo téye Ndakaaru, day fexe da koy humilier, wane ne daa sàcc xaalisu Ndakaaru.
Waaw.
Bu ko defee bu demee ak moom élection mën a gañe Ndakaaru.
Waaw.
Fekk ne li muy xalaat gën naa ñaaw loolu, mooy da koo bëgg a tëj ci kaso bi pour du bokk ci élection yi sax boole ci.
Ah. Ok. Loolu la gën a muy xalaat lu ñaaw.
Loolu gën a ñaaw. Waaw kay.
Ku ak a ñaaw xalaat.
Nit ñi nag daal di def ko daal di yéegal seen xalaat nag, xam ne kii jikkoom mooy ku ñëw doo bokk élection.
Waaw. Ok.
Ñu dem ci élection présidentielle, Ousmane Sonko am 15%. Mbooloo mi topp ko, discours bi baax, ñëpp nangul ko.
Waaw. Waaw.
Sénégalais yëpp ñi ko même ñi ko faral xam ne objectif am mooy kii bu mu bokk ci élection yi ñu jëm.
Waaw.
Ñëpp ko teel a xam moom avant dara di xew, avant benn dossier di xew, ñëpp xam ne du bokk.
Waaw, gaa yi xam nañ. Xam nañ ni bu mu bokk.
Li mu yéene du mu bokk, lépp la xel yëpp dem.
Ok.
Fekk li muy xalaat moom gën naa ñaaw loolu sax, mooy li may xalaat mooy parti bi sax bu fekk kenn bokk dama koy tas.
Ah.
Ki xam ne moom yéegal na niveau bi moom.
Romb na.
Romb na fu ay bokk.
Romb na. Romb na. Romb na kii du bokk waaye parti bi bu
Romb dama koy tas, maanaam foofu la egg.
C'est vrai, waaw.
Léegi nag ñu dem benn mu téye mu desel ñu benn.
Waaw.
Mooy ne ah man de mandat moom
Waaw.
du ma bugga wutaatuma beneen mandat. Troisième mandat wax ko fépp, wax ko.
Waaw. Waaw.
Sénégalais ne ah xam naa daa bëgg a bàyyi ba mu egsi rek, mu ne damay bokk awma candidat.
Waaw. Waaw.
Fekk ne li muy xalaat gën naa ñaaw,
Gën naa ñaaw.
mooy daa bëgg na beneen mandat mais sans élection.
Waaw. Bëgg na.
Bëgg na beneen mandat mais bëggulaat élection, sans élection. Nga xam ne wut na, jéem naa wut deux, ñu naan am na ñu naan sax, am ñu naan sax déggoo wutut troisième mandat, mais wut na ko de, mais da ko wut amu ko, mais li mu ko wutee mooy sans élection.
Abo dana ma rey.
Waaw, troisième mandat boo xam ne du am élection.
Sama de.
Boo xoolee même candidat bi mu sampoon sax, ñu naan ah candidat bi da ko d'accord ci moom, da ko fal ba noppi di ko réccu, xam naa dina ko fakkastal ci élection yi.
Waaw. Waaw.
Fekk li muy xalaat gën naa ñaaw lool.
Sama de.
Dama ciy dugg de.
Ay
Damay dugg ci waxtaan wi de.
Ay abo kenn nekk ne li muy xalaat.
waaw, gën naa ñaaw lool. Li muy xalaat mooy jiiñ ko ger tëj ko ci kaso bi.
Waaw. Sama ndey abo dama ne ngay wax na dëgg de.
Am candidat boppam.
Waaw, fekk gën naa ñaaw.
Te candidat boppam la.
Waaw,
Abo
Xalaat boobu.
léegi candidat boobu sax da koy jiiñ ger.
abo yeggale.
Waaw, te jamono ji mu koy jiiñ ger sax, ah mi ngi denc ancien ministre de justice boo xam ne ger nañ ko 50 millions ba mu xam ko.
Waaw. Waaw.
Waaye di ko jiiñ ger rek pour bëgg fekk li mu xalaat gën naa. Léegi kooku,
Waaw, sama ndey.
waaw, léegi kooku nag bu la wooyee ci dialogue, bu la wooyee ci dialogue, da ngay xam ne moo tax bi Diomaye waxee ne am na lu muy def ci suuf, nit ñi am na lu ñu xalaat, waaye xam ne li muy def ci suuf gën naa ñaaw loolu.
Waaw, waaw.
Li tax président di ko wax.
Waaw, léegi téye sa gën naa ñaaw boobu. Téye na.
Waaw, li Diomaye di wax de mi ngi koy def ci li président Diomaye wax, mi ngi koy def ci suuf. Li nit ñi xalaat xamul li ku nekk xalaat nga, mais du loolu de, gën naa ñaaw loolu, ndax loolu la ñu wan. Léegi kooku bu la wooyee dialogue doo wuy ji.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, bu la wooyee benn dialogue doo wuy ji.
Waaw.
Wuuteeg ku mel ne Ousmane Sonko ak président Diomaye, xam ne bu jëlee Ousmane Sonko moom daanaka nit ñi luñ xalaat ci moom loo xam ne day def nii lu rafet rek, li muy def gën naa rafet loolu.
Waaw.
Nga xam ne ab safaanam la, bokkuñ.
Waaw, dëgg la.
Élection yi bi mu nekkee maire bi, nit ñi dañ doon, waaw, nit ñi dañ doon wax naan moom Dakar moom Ousmane Sonko bu doon keneen day dikk jëlal ko boppam nekk maire bi moom ci jëmmam.
Wax nga dëgg, diamétralement opposé. Waaw.
Waaye xam nañ ne du ko def, moom da koy jox ci waa Pastef rek, parce que loolu mooy gën a rafet.
Waaw.
Fekk li mu xalaat gën naa rafet loolu sax, ab opposant am la koy jox, maanaam koo xam ne adversaire am la.
Opposant la, wax dëgg waaw, c'est vrai, wax nga dëgg. Ah oui.
Ñu dem bi ñu dem kii, même bi mu élection présidentielle dañu wax naan bu bokkul ci élection yi dana ko jéem a kii, dana def nangam, bu demee ba jaaxle doo ko def candidat.
Waaw. Waaw.
Fekk li mu xalaat moom gën naa rafet loolu, mooy def na vidéo def candidat ba dem doo ko def di ca kaso ba.
Waaw. Waaw. Waaw, wax nga dëgg de.
Nga xam, waaw, nga xam ne moom kaso ba bu, waaw, nga xam ne bu génnul woon ci kaso bi sax def na vidéo ba teg fi, bu doon sax macha Allah dañ subhanallah dañ kaa sànq sax, def na vidéo bàyyi fi tourné wut naa beneen candidat, xam ne gën na.
Maanaam contraire lañ. Waaw, def na vidéo moom defar ko. Waaw.
Biñu demee ba war a tas élection yi nga xam ne moom bokkul, recours tey Sénat dikk na ci décret bi Macky Sall jëloon pour tas Sénat, rejeté ko.
Waaw. Waaw.
Mais gis nga bi ñu dugalee recours pour rejeter décret boobu, mu xam ne bu amee élection yi day fomm, nit ñi dañuy jàpp ne moom loolu de dina ko bëgg ndax bi moom yoonam du ci nekk.
Waaw. Waaw.
Fekk moom li muy xalaat gën naa rafet loolu, nee na bu kenn dem di ñaaw loolu.
Waaw. C'est vrai, ah oui.
Waaw, léegi nag ñooñu bu ñu la woowee ab benn dialogue, boo wuy jiwul dof nga, parce que ñoom chaque jour dañuy bàyyi seen intérêt boo seen mandat mais.
Wala waaw, bokkul. Dëgg la. Waaw.
Acum wujju faat maag ma xuraja. Yow naka jekk ma ne la jàq xam ne yaa yow daa ngi nay sa maam. Sam baaye doon xool benn mégo cigarette xam ñaata nit a ko tox. Bandi baa ngi borom ko derme bi mere stress. Waaye yow kan nga faale faa dërëm. Waaye li la la ni.
Wande góor Yàlla bi kan la?
Ah, ki gën a xew a ngi ni, ki xew ci jamono moo ne ni ki moo takk Abibatu di. Jeeg bi ñëpp déposé woon seen demande, kii la accepté.
Ah, waaw. Wande kon kii la xale jigéen yëpp di sati.
Moom nga gisoon si sinap bi.
Waaw, kon may ma ma fii ko.
Laan jaagar jaagari mi ngi nii de.
Lay lay la lan man daal lii laa bëgg. Sa toggukaay ndawul daal ne weccet bu sew.
Déedéet.
Firiwoo say paxu bakkan daal ba mu mel ni deux voies ngent yee. Jëloo sa kanam gii def ko parc Hann.
Ah,
Foo jeex gis fa animaux sauvages.
laaxi ëpp na coofe nga rofe nga doore nga.
Ni nga boowee amul frontière. Nga di mel ni fasukaat avril.
Dëgg neexul.
Takku nga ba jàpp.
Benn couleur merewu ko, benn couleur rek merewu la fi mu toll nii.
Déedéet.
Def nga say mélange de couleur.
Bu yeboon na Abibatu jàpp seen bi bu baax.
Dëgg neex.
Ndax bés bu la bàyyee dina tàppaat ci raa bi daggaat ticket te dernière position lay jël.
Te man maa taxaw ci kanam ndax man dama koo yàgg bëgg. Dafa coofe.
Waaye yow kii lu tax jëloo ko boobu ba léegi?
Yow man kii damaa amul woon accès waaye fi mu toll nii ñeme naa de. Kii rek ak ngaama mii ni ma ko bëggee dafa ëpp. Yow daal dañ lay ñaanal rek. Yàlla la fa la cet yaag Abibatu.
Seen sëy
Juboole leen nag. Ndax Abibatu ku ne déposé na. Jëkkër bu ne jaar na fa, damaa bëgg na mu tée la. Fukki loxoom ak juróom du dëgg.
te ndey ñun ba ñu juddoo ba léegi suñu làmmiñ takkul sobe.
Déedéet.
Ñu ngi nii te Yàlla dafa def ci ñun lépp lu ñu ñaan lu ne Yàlla daf koy nangu. Tey fi ay xale yu ndaw lañ.
Yàlla def ko billaay. Te yu baax rek la ñuy wax nag.
Lu baax rek la ñuy wax.
Te ñiy def lu baax rek la ñuy jàkkaar du wax ak ñoom.
Dëgg la.
Ku ñu gis ku ne bëgg nga ñu taxaw yow ñaanal la nag. Ñu ngi lay ñaanal papa dërëm.
Pare ngeen.
Yow kenn du pare ci yow. Ñu ngi lay ñaanal. Di la laf Yàlla lafal la cat te nga changé sa bolog yu bàyyi yi. Jeeg nga yor, jeeg VIP nga yor. Bàyyi sa njaxasaat yi.
Léegi pare ngeen.
Ay yow papa dërëm.
Yéen ñaar damaa bëgg na mu ñëpp naanee ndox bu mu des yéen ñaar. Bala maa wax dara nag dama leen di conseil rek, dee leen sangu, waa koñ baa ngi koy waxtaanee. Du samay wax. Waaw, du samay wax.
Sangu xaa xool.
De waaw, du samay wax. Bi ci des mooy yow duma wax ak yow sa gàttaay ngay mel ne petit Bouddha.
Ah, buuda.
Muy benn noppil.
Ay nee ma grand buuda rek dimbali.
Yow ba ma déggee ne Iblis tijji na bureau national, yaay secrétaire général ba, man yow ca laa pare ci yow.
Man ni.
Ku nekk nag mën na maa naanee ndox bu mu des yéen ñaar, muy seytaane rajim. Lii ngeen xam, xëy di fen ba 18 heures jot ngeen dem sangu. Pareen saay sax du ngeen ci jaar, noonu ngeen di tëddee seeni xasawaay, seeni poqataan. Tey ko ajoon sa poqataan day foog ne cuuji ganaar a ci dee ndax xasaw. Lan la léegi nag sama diggante ak Abibatu moo leen dese. Seytaane nga, rajim nga, amul leen benn yittey àdduna lu dul xëy di fen Di xool li ngeen sosal doomu aadama. Dugg naa ci internet bi recherche leen ngir xam ban xeet ngeen bokk.
Recherche nga ñu am jom. Recherche nga ñu am
Waaye
Waaw,
travail de maman.
internet lam ma jox baaxul.
seen lay gërëm.
Ci famille yahood ngeen bokk, ña doon xeex yonent bi. Ndeke yéen gaa yee leen xamul de. Yéen ren di daa dagan ci yéen. Du Iblis leen yónni. Ngeen di dox di fen.
Yow
Ba 8 heures jot ngeen dem sangu tëdd.
Ñu ne lii duñu teree wax.
Papa Dramé, may ñu
Xëy di fenaat.
Nii lii duñu teree wax.
jàmm nga def say bëñ mel ni piano.
Waaw.
Ah,
Yow boo jotee ñu taxaw wër la ndooma rof la tàngaay di wax ak yow da ngaa war a
yow dama laa rus. Xam nga lu tax ma rus la? Xam nga lu tax ma rus la? Yow ki ngay nduróol bokk ak moom day ak baay muy jatlin, xam nga mooy sama acteur. Kon yow rus naa laa wax lu dara.
noonu nag laa ko doon, noonu laa ko doon ne ndax boo ne firi ma karaate sa kaw.
Rus naa laa wax dara. Sa kanam gu tàcc ngay mel ne jatlin, sa bët yu génn, sa tëstan yu dugg.
Garaawul, waxal lu la neex. Waaw, waxal lu la neex.
Looy wax?
Laay dama ne la.
Oh, maa ngi yàq sama temps ci yéen. Lii ma taxaw ak yéen, Yàlla ak may noteel ay bàkkaar, waaye dama koy accepter ngir taxaw wax ak yéen.
Waaw, waas nga ñu ba pare. Dimbali ma laa la wax.
Oh, kenn du wax.
Ngalla di ma may ma wax.
Yow sigil, sigil nga takk sa bopp bi mel ni kuy jouer film, ngay mel ni actrice. Iblis leen yónni ngir ngeen janoog man. Bismillah, na ko dal.
Ndey dañuy dem.
Foo lu ngeen it, lu ngeen fii defati, lu ngeen fii defati.
Est-ce que doo ma jël?
Yow laay xaar nga jël
Nañ dem. Ñu ne lii duñu teree wax ñun.
Bismillah, rombal, rombal.
Nañ dem.
yaa yey.
Sa përëm yi nga takk, sa boot, sa baat baa ngi dagg de.
Ah përëm. Ah mi ngaa soxor.
Xool ko, xool leen yii ange, yii façon ange de. Man de gëj naa koo gis ci jamono.